Ne Dem.
Bourdon mi ngi judd ci atub 1956, doon avocat français ci barreau bu Paris. Xam-xamam màcc ci droit pénal ak droit des affaires. William Bourdon nekkoon na secrétaire général adjoint ak secrétaire général bu kuréel gu mag gi saytu àq ak yelleefu doomu aadama ci àdduna bi ci atub 1995 jàpp 2000. Gën nañ ko xam ci ki nga xamante ni moom moo waxoon ci turu fédération bi ngir teg baaraamu tuuma kii di Hissène Habré, ndax nekkinam ci Sénégal ak tuuma yi nga xamante ni tegoon nañ ko ci kawam, moom Hissène Habré, di boom gi nga xamante ni boomoon na ko ay doomu aadama. Tey nag ki muy lëñbatu moom mooy mbiru maître Abdoulaye Wade, ndax nee na kii kat boo sàgganulee du mucc ci li ñu duppee procédure des biens mal acquis. Mu nekk nag benn procédure boo xamante ni dañ ci saytu kilifa yi nga xamante ni dañoo am ay banqaas ci réewum France te tegewul ci yoon. Mu xamle ko nag ci ab interview boo xamante ni def na ko ci ëttu yéenekaay bu réewum France bi di Le Parisien. Mu nekk nag procédure boo xamante ni ñi ci njëkkoon duut baaraam ki nga xamante ni moom mooy njiitu réewum Guinée équatoriale ak doom ja, ndax 14 ci weeru février demoon nañu ci appartement bu doomu njiitu réewum Guinée équatoriale ngir saytu ko ak xool na mu tëddee. Loolee ma nga nekk ci avenue Foch, nekk ci 16e arrondissement bu Paris. Njiitu association Sherpa, doon it avocat bu ONG Transparency International di William Bourdon, tey nag mi ngi lëñbëtu mbiru maître Abdoulaye Wade ak doom ja. Loolee metti leen sax ba ñu yóbbu ki nga xamante ni moom mooy William Bourdon ci yoon. Waaye it songu quotidien bi nga xamante ni moom mooy Le Parisien, ñu jàpp rek ni wax yi mu wax tegu ko fenn. Njiiti réew yi Afrique yi nga xamante ni lu mel ni dal na leen bari nañu. Ñu jàpp ci njiitu réewum Congo di Denis Sassou Nguesso, njiitu réewum Gabon ndem si yàlla Omar Bongo, njiitu réewum Burkina Faso Blaise Compaoré, njiitu réewum Angola José Eduardo dos Santos ak yeneen i kilifa yoo xamante ne tey jii ñi ngi ci procédure bi ñu duppee des biens mal.